Feq. En fait di dox te yëgoo ni yaa ngi dox.
Mais est-ce que sa xel a ngi si départ de Grand Yoff Mbollo quand même, ah wala?
Sama xel a ngi si.
Wala si si bàyyi écurie bi.
Génn écurie bi quoi.
Non.
Wala parce que man, pour man, de deux choses l'une: da nga fay nekk wala doo fa ne. Da nga fay ne mooy da nga fay ne quand même nekk si mooy vraiment ni nga war a mel ak mbër yi, ni nga war a staff bi nga mel ko, boo amee ngeen nekk ko jaxasoo quoi, nekk relation nag. Kenn waxul kenn forcément di nga am relation.
Staff bi Staff bi bu dee 20 %, bu dee 20 personnes ñu si nekk. Lii nga wax ni amul kenn ko am fitu ma toog. Ñu ngi may dégg. Ñu ngi seetaan direct parce que gis nga ni am na ko woote léegi léegi.
Waaw, bëgg fàllu woote na.
Nu mu tudd?
Bëgg fàllu.
Ok, donc woote na léegi léegi.
Waaw.
Donc di wax ni xaw ma naa kon déjà gis nga ni ñoom ñu ngi koy seetaan. Amul kenn ku am xalaat ci ñoom. Man sama responsabilité, boo ma xoolee xam ko ci man. Man du ma, man doxuma ci ay détails.
Amul ko am xalaat ne.
Xalaatu ñëw taaj ma naan ma jubóo la kii, nekk la kii, waxtaan la kii. Non, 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 da ngay ñëw woote.
Ah mais ñoom en tant que ay kilifa écurie bi, est-ce que waruñu?
Waa non, dama ne la même bu dee ay kilifa lañu, man maa xam ñi ma mën a àndal ànd ak ñoom, ñi ma mënta àndal du kenn ma koy forcer. Yow mii sax man mënu ma la forcer ñooy nekkal la mi Samba, dañu waxante dëgg. Donc lenn rek lañ ma mën a forcer, te loolu kenn du ma ko forcer ndax kenn du ma ci woo. Règlement équipe bi nii lay doxee, su ma ñëwee loolu laay appliquer. Suñ ne lii la ñuy santaane si équipe bi, su ma ñëwee loolu laay def. Lii dañ koy tere, du ma ko def.
Kon yow sa ñaari xel xalaatul bàyyi écurie Grand Yoff Mbollo?
Lii moo la boole si équipe bi. Man ma juddoo Grand Yoff, sama yaay juddoo Grand Yoff.
Waaw.
Man Grand Yoff laa juddoo, sama yaay juddoo Grand Yoff. Man doomu dëkk bi laa. Man benn bojo bojo day tax nga man ma gédd Grand Yoff? Non, man Grand Yoff laa bëgg.
Kon li des ci sa carrière yëpp, incha allah, da nga ko fas yéene ànd ak waa Grand Yoff Mbollo.
Dina metti de, carrière bu metti bu metti ngay dund.
Ma tontu la pour nga xam ne ñaanuma Yàlla sax mu yomb. Te musuma ko ñaan Yàlla et puis xaaruma sax mu yomb. Kon bu méttee gisoon naa ko quoi. Looy xaar mu sedd, bu tàngee si la lay jaaxal. Mais non, dara du ma bett.
Mais dara du la bett. Ban mental nga yor?
Bis boo déggee bu xoolal instant suñu nekk man ak ñoom. Yàlla mi ñu tiim abu xatuma, dérangé wu ma.
Yaa ngi si waaw.
Parce que lépp loo xam ne équipe bi moo ko woote te mu fekk ma Ndakaaru, dama siy ñëw. Lépp loo xam ne am na si ñoo xam ne bu ñu woote woon damay xam ne ay homme valeur lañu comme man, dama leen di teewal. Mais am na si ay corxo corxo bojo bojo yoo xam ne seen téléphone sax du ma ko jël parce que du ñu ay mbër, ay chargeur lañu.
Très bien. Léegi kon yow sa lépp incha allah Grand Mbollo lay nekk.
Mais dina metti ah.
Yow bëre nga ak musique, am sa deuxième défaite boobu ak léegi dem nga sa dëkk, xam naa defarwaat ak yooyu seen mbokk yi, tout ça là.
Absolument, incha allah.
Naka nga envisager sa ñan ñooy at ñan? Est-ce que promoteur yaa ngi ñëw négocier ak yow ay combat? Ñan yan adversaire ñoom ñoo nekk sa kanam?
Maa ngi nuyu Badiane.
Badiane promoteur.
Badiane Production.
Sama combat mu ngi koy dox léegi mu am un mois. Mu ngi dox suma combat.
Géejawaay.
Badiane production.
Borom Géejawaay.
Maa ngi koy mu ngi koy dox. Léegi mu am un mois. Bon, xëy na bon taxawagul. Mais am nañu yaakaar quoi. Maa ngi nuyu aussi sama promoteur bi ma mujjee tëgg. Tey avant may ñëw mu ngi déggante ma suba ci di ma nuyu, di ma ziar muy.
Muy petit.
Non, même pas Prési production.
Ah, Prési production.
Tey ñu ngi doon déggante, mu may nuyu ne ma laaj ma ba xam ñëw naa si jàmm genre.
Prési.
Maa ngi koy nuyu.
Macha allah.
Man damay mën bu neexee Yàlla incha allah dinaa bokk si ñuy tëj saison bi wala ma tijji ko wala ma bëri si digg bi bu neexee Yàlla incha allah.
Saison bi ñu jëm. Moom moo lay tëggal wala keneen?
Non, je ne sais pas. Je ne sais pas parce que man dama fi nekk pour tout le monde.
Waaw.
Su ma tëggee baax na, su ma keneen tëggee baax na.
Mais ñan ñi nga jàpp ne ñooy sa adversaire potentiel fi ñu toll nii?
Waa nii moom man vraiment dafa xam nga tey par exemple li ma bëree man mënumaa bëree new génération bi yëpp, donc day jar man it ñu tàllal ma loxo, may ma loxo.
Waaw.
Donc y a des VIP yoo xamante ni ñoom tey sama combat ak Tonnerre ñu ngi ko doon dox.
Ak Tonnerre benn, Tonnerre men.
Tonnerre Tonnerre suñu combat man ak moom dafa waroon mën a neex parce que combat la.
Waaw, Tonnerre. Tonnerre mo mën na la talal loxo, ah.
Tàllal loxo.
Mën na ma tàllal loxo. Santa ñing mu ngi toog na ma may sens.
Waaw. Santan mu ngi bëri ba léegi ah.
Santa mu ngi baax, je mu ngi bëre quand même.
Ah, gëj naa gis mu yëngatu de.
Comprendre nga?
Mais yow tam yaa ngi bëgg a topp papa yi de.
Tafa non, mais man damaa
Payi de baax.
Ah yow professeur Mané, da nga bëgg lu yomb temps yi léegi ah.
parce que sama non sama 26 combats yëpp kan laa bëreel ko pas ay xale rek laa bëreel.
Waaw. Waaw.
Samay morom ñi nga xam ne bu ñu ma mayee tuuti la ak ñoo xam ne maa leen mag mu ñooñu laa bëreel. Kon donc il est temps, il est temps.
Non mais xale yaa ngi fii, Ada Boy Baol bi waroon ñëw, ñoom Youssou Ndour, ñoom Mbacke Faye, ñoom
Waay
Waa xaaral rek,
Petit Niang, xale yu dëgër yooyu nga bëgg leen
waaw.
waa xaaral.
bàyyi.
Non, ñooñu moom wax dëgg Yàlla man nee naa la bañ ma daanee si Noiro 12 ans après lañ ma daanaat, te si condition bi ñu ma daanee woon amaana Yàlla mën na dogalaat loolu du amaat. Te sama retour incha allahu rabi arène nationale bu neexee Yàlla ñëpp dinañ gëm ni man doomu Grand Yoff laa.
Kon Tonnerre nga gis.
Santa ñi mu ngi fa, Tafa Boy Bambara war nañoo mën a bëre, war nañ war.
Mais yow tamit ancien gloire yi, mais li la ab wax dëgg la
Gis nga
Waa dama ne la,
nag.
moom ñi nga xam ne nekkatuñ, yow nag da nga ta da yow xam nga li nga bëgg ah.
waa léegi dama ne la man dama leen posé question, man dama leen posé question.
Yow lu yomb nga bëgg léegi.
Non, du kaar lu yomb laa bëgg léegi. Dama ne man boo xoolee ñi ma bëreel ñëpp si 26 combats amul koo xamante ne doo jeune.
Waaw.
Ñoom ñëpp man ay 28 ans, 25 ans, Xam nga bu bëree ba bëri ñi am 30 ans laa bëreel.
Waaw.
Si 26 combats yëpp daan ci 24 dese 2. Man bëgguma lu yomb, ko bëgg lu yomb du mel ni man. Nee naa la mamee sama yaay Tafaris la, man nekkuma si yooyu.
Donc Santa Ñing ak Tonnerre.
comme li gars yi di San donc dama la limal, dama la génération boobu noonu.
Ak Tafa, mais Tafa Boy Bambara léegi est-ce que du coach?
Coach la, parce que taxawaay coach la taxawee sax.
Tafa Bambara yow kenn gisatul muy bëre. Yow lu tax ngay laaj ñoo xam ne daanaka bëreetuñu léegi, ay coach lañu wala ay.
Mais daa am ci loo jóge, da nga war a jëlaat combat jànq.
Wala ñu nekk fin de carrière wala ñu nekk si ay jafe-jafe quoi.
Waaw. Waaw, donc man dama ne génération boobu noonu bëgg naa si bëri ñenn. Ñu may ma sens ma ñëw, parce que dafa am fu ma bëgg a yegg te gëm naa ne ñoom si seeni.
Mais am na ay xale yu tàng yu fi ne, lu tax laajoo si xale yu tàng yu tamit?
Comme tey yàq
Mais yow xale yi da nga gis.
Xale yu tàng yaa ngi fi, say morom.
Ñi tàng comme koo xam ne yow leer na la kii man bu jàmm rek dee jàmm mën na bëri.
Comme ni nga jëlee musique nii nga jëlaat si xale yi say morom, say xale yu taxaw yi quoi.
Comme kan?
Xale yaa ngi fi, mooy ñi mën ay Adama Ba yoro, ñoom Youssou Ndour, ñoom Ndiaga Thiam, ñoom Mbacke
Youssou Ndour bu
Yow déjà ñi nga wax ñëpp bu ma bëree woon ak ñoom.
Faye, ñoom Ñoom nangam.
Bu ma bëree woon ak ñoom ba pare.
Waaw.
Dañ naan dañoo maanaam mun ñu ma woon daan, xamoon nañ ko.
Waaw.
Loolu la nit ñi wax. Man su ma bëree woon ak ñoom ba pare, su combat bi jeexee dañ naan ñun xamoon na nit ñi mënuñu koo daan.
Ah, yow da nga jàpp ne ñoo yaa
Yaa leen mun.
Non, mënu ma leen nànk, su may nelaw sax maa leen mën.
Ah. Nga teg ko fan dàq leen ëpp leen doole.
Billaahi wal kitaabi maa leen mën. Non, maa leen mën. Non, maa leen mën. Te mën bi mu leen mën, pour mu leer, bu neexee Yàlla, bu dul ñoom ak ku mën a doon, su mu si jógewaatee nii ñu xam ne ñii si des ñi maa leen mën. Comprendre nga?
Waaw.
Kon donc làmb day des fois du am ay torof torof, du ñàkk. Mais nag bu mu tax kenn gëlëm mbaa nga réer.
Macha Allah. Très bien.
Ak lu mën a xew, man li ma doon ci gétt gi doon naa ko ci ba pare.
Doon nga ko si. Dafa am xew-xew bu mag, foofu la ñuy jeexalee. Xew-xew bu mag bu am le 18 bi ñu jëm, Sa Thiès ak Modou Lo war a def face to face fële ci Canada. Combat bi bu ci Yàlla àndee peut bàyyi bëgg ko tëgg ak Alburax bëgg ko tëgg le 5 avril. Noo gisee combat bu ak noo gisee face to face boobu ñu?
Waa, dinaa ci ñëw. Dafa am ñaari mbër yoo xam ne da nga wax sànq tudd leen ne ba xam gisoo leen genre, mais ma bëgg la ay mbër yu am taxawaay lañu si mbër yi. Muy Papa Bari Bari.
Papa Bari Bari.
Donte posé nga question, ñëwul ci affaire bi, leerul.
Waaw.
Amu ci lu mu ciy leeral parce que moom ku nekk li ngay dund rek nga war a dund.
Waaw.
Mais comme da nga ma laaj te tudd si turam te jotuma wax ci, dama leeral quoi.
Waaw.
En fait nit la koo xamante ne ku xewle, même boo dee xale sax mu teewal la.
Mu teew moom Papa Bari Bari.
Moom Papa Bari Bari.
Macha Allah.
Booy Grand F la même chose.
Ok.
Ku xewle ñoom dañuy dagg si écurie Père Diaw, école de Père Diaw lañ nekk. Mais ku xewle, Yàlla mi ñu tiim, dañ lay teewal, soutenir la, dimbali la, jàppale la. Kon nit ku bëgg Grand F la, mais nit ku joxe cër la. Man nit la koo xam ne dama ko respecté te lu mu xewle, lu mu lëndëm lëndëm, man professeur Mané damay ñëw. C'est parce que papa su ma rakk la, mais non seulement nit ku baax la, parce que mën nga nekk rakk ba pare nekk ku par exemple ku soxor.
Ok.
Wala nga nekk koo xamante ne joxoo kenn cër.
Léegi Sa Thiès Modou Lo ñu ñëw
Mais ku am cër la, ku respecté mbër yi la quoi.
Très bien.
Te ku xewle mu teewle moom booy Dakar, booy Grand F.
Sa Thiès Modou Lo face to face fële Canada ak combat bi le 5, vite fait.
Waaw, moom ak Modou Lo.
Waaw, Sa Thiès Modou Lo.
Sa Thiès Modou Lo.
Waaw.
Waaw, man si combat Sa Thiès ak Modou Lo, li ma ci mën a, li ma ci doon, li ma ciy ñaan, Sa Thiès Yàlla na ko Yàlla may ndam, day ibbi làmb.
Sa Thiès.
Waaw, pour Franc nekk dara, il faut que Modou Lo roi bi gën ci loxoom, demaat ci yeneen bërëb. Moom it mu dew doo daake, parce que làmb loolu la. Waxuma ko ngir damaa bëgg mu daanu kese. Teguma ko ci kon si yooyu lépp kii quoi. Mais en fait dama gis ni Sa Thiès bu daanee Modou Lo, buntu làmb Franc day gën a ibbeeku. Pour moom it mu dem jonge ñi, parce que titre boobu la ñëpp di wër. Le fait que mu ngi ci Modou Lo, da nga gis ni Franc day bëre pour bëre nii rek ak dina xaalis, mais mënugul amul lu muy profité pour gagner ko, parce que titre roi des arènes moo fi nekk. Kon donc bu Sa Thiès daanee day gën ci Franc, te Modou Lo li mu def ci làmb Franc defu ko, te mu ngi ñaan Yàlla def ko. Donc bu Sa Thiès daanee mooy gën ci moom. Ku daan nag baax na, mais man sama objectif quoi, sama xalaat, sama bëgg-bëgg Pour làmb ji ibbeeku moo tax may wax que ni Sa Thiès Yàlla daan Modou Lo pour làmb ji ibbeeku ci côté Parcelle encore une fois, parce que Talfa bëgg na ñëw, kii Franc bëgg na ñëw,
Kon daal pour làmb ubbeekoo ak yooyu moo.
Ñang Baalo.
Ñang Baalo bëgg na ñëw. Donc léegi kon roi des arènes bi am na fu muy toogee rek. Donc boo xoolee bërëb boobu yëpp duñ ci mën a jot. Te ku ci mel ni Franc, ñëpp xam nañ ni nekk na si yoonu bëgg a jël roi des arènes. Donc bu yàggee si loxo Modou Lo, mooy day bëri rek dem toog, mais titre moom amagu ko, ndax du bëreeg Modou Lo. Kon bu génnee si loxoom lay gën ci moom. Te dina gën a ibbi làmb quoi. Si condition bi, ndax gars yi dañoo gaaw ci ay la moo tax ngay ñaar, mais condition bi loolu waxi mbër la. Si condition bi laa ko teg. Waaw, ndax su ma si bëggoon lu ñaaw moom du ma ñaan Franc mu jëri ji ko. Donc kon lii moo tax ma wax ko quoi.
Am na solo. Face to face bi Canada si évolution la bokk, ci yokkute làmb la bokk. Face to face.
Baye Ndiaye moom, comme li ma la waxoon rek, man musuma tëgg, mais man mu ñàkk si làmb ñaanu ma ko si, ñaanu ma ko Yàlla. Baye Ndiaye ñàkk bañ a bokk ci làmb. Man jour bi ba ma ay temps mooy sama combat bi avant mu jeex, xam nga ka laa dégganteel, mu ne Mu ne ma ñoom bàyyi Alburax dañuy bàyyi quoi. Man damaa tiit, ma bañ leen, dama yor seen avance.
Waaw.
Dama tiit, xam pourquoi? Parce que dama gis ñun ni maanaam ni ñu mën a apporter, maanaam fi ñu mën a yóbbu làmb. C'est-à-dire taxawaay bi ñu am si làmb ak taaral bi ak yokkute bi. Ñooñu maanaam mbër bu si nekk doon tëb tëgguñu la, bu dee xol bu rafet rek moo nekk si yow. War nga ñaan Yàlla ñu continuer di tëgg. C'est parce que ñoom dañoo taaral làmb ba pare dañu ciy def jéego yu am solo. Parce que ay temps boo fàttalikoo ba gars yi di tëgg ñoom Gaston genre da nga jékki-jékki rek lit ñu ko lay fël. Ak ay innovation yu doy waar. Xam nga jël vol nekk ci kaw affaire yi am ampleur, affaire bi rafet. Baye Ndiaye Assis, Baye Ndiaye. Dama ko gisee noonu ci làmb ci quoi. Donc dafa ñëw ak benn jéego boo am doole.
Très bien.
Donc ku mel noonu nag, dama gis ni askanu làmb buñ la tëggee ak buñ la tëggul, day rafet nga ñaanal leen suñu borom suturaal leen pour seen objectif. Muy kon ne maanaam buñ doon xaar 1000, Yàlla ñuy am 10 000 doon tëb tëgguñu ma. Yàlla leen Yàlla defal teraangay làmb. C'est parce que ñuy am fit di gën di tëgg.
Macha Allah, ñu ngi lay remercier ah, parce que doonte sama gars yi ñëw ñu carton jaune nag laa ne jox ah, parce que Youssou Ndour, Ada Boy Bawol, ñoom ñoo ñu maa leen woo ñu.
Da nga lay waxoon professeur Man day toog ci plateau bi.
Ñu accordé seen kii, envoyé seen photo, wax kii ñëwuñu. Yow Ah, ils l'ont vu, ni ko gisee lañ ko gisee ñoom.
Affiche bi laa jox nga leen ko du Dañ cee gis sama affiche kon.
Ah, xam naa peut-être loolu yow.
Yaa ko def.
Daw mais nag rafetlu wuñ ko nag, parce que tamit émission tamit boo xasee joxe sa kàddu mën a ñëw sax. Liy gën mooy avant émission bi nga ne du ma mën a ñëw, parce que ñu mën a xool ni ñuy def. Mais xam nga Ramdaan moom bi ma ko dugalee, ki ma ko dugal pare dugal na ba pare envoyé magam bu mu bokkal rek bàyyi moo ki woon, mais après la ne ndekee nekkul Dakar ak yooyu dafa kii nangam. Mais aada ak kii ba démb ci guddi déggante envoyé pap kii ñu gis ko, waxuñu dara, ah xëy ñu ñëw egg si wuñu. Bon, loolu tamit def naa su mënee ñàkk moo gën quoi entre nous. Parce que am na ñeneen ñu bëggoon a ñëw ah. Sincèrement bëri nañu quand même ñu bëgg a ñëw ci émission bi.
Mbër yaa ngi
léeg-léeg mooy keeg yooyu, donc boo dul ñëw nga li gën mooy nga ne du ma ñëw, wala matin bi sax boo waxee ñu xool naka la ñuy def quoi. Mais ñu invité la def affiche, ñëwuloo, woote woo, loolu tamit defe naa daal war na mën a ñàkk quoi ci relation yi entre ñun ak li nga xam ne mooy mbëri. Kontaan nañu professeur Mané, temps bi jeex na malheureusement. Heureusement ah, pour toi tu as su assurer ah.
Ah, Rachid, waaw.
Waaw, tu as su assurer quand même, parce que vraiment peut-être bu doon keneen kese mën na bañ a kii, mais assuré nga. Débat bi macha Allah am na génne nga li nekkoon ci yow. Et puis sax peut-être c'est un mal pour un bien, parce que peut-être bu ñëpp ñëwoon doo mën a wax li nga wax yëpp, temps beeg yooyu.
doo mën a
Mais heureusement am nga li nga wax yow, ñu lay remercier si sa conviction bi nga am ak le courage de tes idées bi nga am, mooy xalaat dara wax ko. Waaye itam di la ñaan, di la ñaax vraiment, Zarko sa xarit la, sa mag la, sa doomu ndey la, yéen ñëpp ay kii ngeen.
Non, man
Grand Yoff kii demal waa Grand Yoff mbooloo.
Xartoo xar du sama xarit.
Non, mais garaawul, àddina amul solo kii.
Non, du sama xarit Zarko, du sama, non, il faut mu leer.
Waaw, mais Waaw, mais man Xam nga ñun wax nañ.
Zarko du sama xarit. mu làmb mu équipe moo ñu boole. Ngoon mën nañ dajawaat léegi dem entraîner.
Waaw.
Mais du sama xarit.
Mais d'accord, mais xam nga man maa lay ñaax, man yow sama waay la.
Da lay ñaan
am naa droit ñaax la, ñaax la.
Waaw, mën nga ma ñaax comme ça, comme grand, comme mbër bu mag bi nekk grand, ndax moom mooy mbër bu mag bi nekk Grand Yoff.
Voilà.
Moom mooy mbër bu mag bi comme sa diggante ak mbër bu mag bi genre.
Ay lu dul maanaam lu dul ay moo gën ay.
du sama xarit
Jàmm
Man bu doon sama sago vraiment ngeen def la paix yow ak.
Jàmm am.
Zarko, yow ak waa Grand Mbooloo et kii stade bi ngeen ànd nekkaat, parce que bu ngeen ko defulee liggéey bi ni mu war a mel ak ni ngeen war a def ak.